Pagay ka roga deɓa to yongo yogwa nagate roga yana ye.
Ndapagay ka roga deɓa ta yongo yogwa nagate roga yarna ye.
Pagay ka roga.
Ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla dafa ñu ndam, parce que mooy li ma la wax, lamb joo xam ne depuis 2019 la taxaw. Xam nga xale yi si ñi si juddu woon sax fer nañ quoi, bay dox di wax seen i soxla. Kon lamb ji lu war a am tàqalikoo la. Ñoo ngi ñaan Yàlla rek bu ñuy tàqalikoo mu nekk suñu ndam, nekk suñu mbégte. Papa Sow champion bu mag la. Nit ñi li ñuy wax noonu nekkul dañoo faral Papa Sow wala dañoo xeeb Siteu, mais Papa Sow dadi dafa yàgg bëre.
At bi loo si tëggul baaxul.
Xam nga wane ne façon technique bu nekk, parce que daa bëre ay 31 combats te ñun xaw ma 15 lañ bëre affaire yooyu. Kon moom ñu nangul nañ ko champion am, mais dañuy ñaan Yàlla suñu borom rek le 6 mu ñëw si jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam. Xam nga loolu rek la ñuy ñaan, amul leneen.
Loo tëgg baaxul.
Sama xarit borom ginnaaw raay.
Fi mu commencé, fi mu tëb, fi mu waxee noonu fa la waxee. Lan lu def nga génn?
Waaw, mais ñun min nañ lu bees. Ñun bi ñuy dugg si làmb ay 18 ans la ñu am, ay 19 ans, te boobu ba léegi lépp lu ñu def Yàlla dogal na ne loolu moo fi nekk bañ ñëwaat.
Ki mooy doomu ndey Jibi Gueye.
Jël sama xarit boobu Jibi Gueye, kooku su ma ko bu ñëwee rek man na barki Serigne Bamba. Ñoo ngi waaj loo xam ne bu ko àdduna suñ mënin ñoo ngi koy ñoo ngi ñëw incha Allah le 6 daf si ko. Si dafa wax bu am solo, dana Papa Sow ñoo ngi ñëw, mais ñoo ngi ñëw, ñoo ngi ñëw nag du benn nit, ñoo ngi ñëw incha Allah rabbi, ñoo ngi ñëw.
Lay wax supporter yi nga xamante ñoo ànd ak Siteu?
Ànd ak dal rek, di wax ne sa mbër bu paree, xam nga ba nga wóolu ko, non da ngay taxaw koli. Waaw, baal ma de, sa mbër bu taxawee, bu entraîné, respecté bis bi ba ñëw, yow da nga koy wóolu. Santuñ leen leen lu dul comme niñ ko yàgg defee, mooy sol lu set wecc, xam nga respecté seen mbër, ñëw taxaw si kaw tribune bi, luñ bee bi lu mu jar ñu jënd ko. Siteu lu mu jar si suuf incha Allah dina ko def. Benn affaire rek laay lancé, à chaque fois damay dégg Siteu na wax ak supporter bi, na wax ak supporter bi, moo ngi wax ak supporter bi, mais ki naan benn ñaata, ki naan sam ñaata du benn. 10 personnes rek canaliser leen yombul, saxantumaak monde boo xamante ne doo xam fu ñu jóge, ñii raas dem dañ si bokk, ñii def leneen dañ si bokk. Mais Siteu bi nga xam ne moom si social yi, moom si fondation yi def lu baax, kooku digalul kenn nga yàq, mais mënul wax ak ñëpp. Am na ñoo xam ne gis nga tey ñun ñii ñëpp rek ñu jógee si ñëw signature bi, am na ñoo xam ne xamuñu leen, saxantuma ak bisu làmb ja àdduna faax ñëw. Dañuy ñaan rek jàmm ak salaam, xam nga di ko dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla defal ñu ndam, ndam la ñuy ñaan parce que soxla nañ ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla Sénégal bi yëpp ñaan ndam. Beneen bi nag dafa ma ñor quoi, Papa Sow, yow sama grand nga, war naa mën a juum sax nga waxal ma lu rafet, war nañ ma mën a aj si làmb sax nga ñaanal ma ñu bàyyi ma, parce que am na loo xam ne daaw ba ren la 12 mois, loolu fàtte xaj na fi. Man bis boobu bi mu amee ba ci suba si laa fàtte lépp, parce que bu dee benn yoon sax yow bégal nga ma ko, te ñi ma xam xam nañ li may wax, Siteu bi may bëreel xam na li may wax. Mais munu damay gis ne bu ñu la laajee si man rek dafay am nooy taxawee quoi, te loolu du yoon. Yow suñu grand nga, da nga war a wane bon exemple. Barki maam Cheikh Fall bañuñu la, bëgg nañ la, mais nga lawaay ñun bëriwoo ak man, Siteu ngay bëreel. D'habitude mbër sax daawul tudd adversaire u adversaire am, mais man dama gis ne yow doo def interview ba mu jeex, buñ la laajee si man waxal lu rafet. Man yow suma grand nga, sama grand ngay musa doon, boo ma fekkoon tey ma toog dama lay may nga toog, mais damay gis ne saa bu ñu lay laaj dafay am nooy waxee quoi, te man bugguma loolu, parce que yow waaju baax nga. Barke Sëñ Touba Yàlla.